Desandi ndax ni ki démb gis nañ ki nga xam ne moo nekk Pape Ngagne Ndiaye, nekk fa journaliste foofee ca TFM. Moom nag àdduna jëmaat ci li nga xam ne moo nekk bilib dossier. Moom kaddu yi mu daal di yëkkati du leen lu dul bu ñu jàppee, bu ñu demee ba jàpp ki nga xam ne moo nekk Badara Gadiaga, Ousmane Sonko moo waroon nekk nit ka nga xam ne moo fa waroon a njëkk. Ca loolee nag lañ ca mën a dégg bëri na, waaye ndey dama lay bàyyi rek nga dikk ci loolu, waaye sa xalaat ci mbir mi.
Am na solo bu baax amul, comme ni nga ko waxee, mu nekk faram fàccee bu démb. Pape Ngagne Ndiaye yëkkati ay kàddu yoo xamante ne amaana am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi ci ligne bi dañu seetaan te daanaka jotuñu woon a déglu kàddu yi, donc dañ koy dégloondoo ak ñoom.
Gadiaga, Ousmane Sonko jóg sol dàllam ñaawlu ko. Man loolu doon naa ko xaar ci moom, franchement doon naa xaar kenn du ko fa jiitu ci bu ñuy manifester pour ñaawlu ko. Badara Gadiaga li mu wax, xawma lu ci nekk lu war a jar dem kaso, gisuma ko man, parce que waddu wax mënta passé nga wax yàkkataan yàkkataan fa la waddu wax yem, franchement. Donc rek bon, réew mi mi ngi noonu. Bu fekkente ni képp koo xam ne nekk nga fi, da ngay def lu la neex, keneen ku ñëw def lu ko neex, mais réew mi du avancé mukk ci àddina. Lenn nag fekke naa ko, Yàlla dafa def bi alternance di am, Abdou Diouf di fi jógee, Ablaye Wade di ñëw, mi ngi ma fekk ma nekk jeune reporter ci rajo Oxygène FM. Loolu Yàlla def na ko en 2000. Abdou Diouf li ko fi jëlee jaay doole la. Ablaye Wade li ko fi jëlee jaay doole Macky Sall la. Macky Sall li ko fi jëlee jaay doole Ousmane Sonko la. Ñëpp gis ko bu manifeste. Donc nag li am solo mooy.
Umul xale yi ñoo ko déggandoo, mu nekk Pape Ngagne Ndiaye bi nga xamante ne fi ñu tollu tembe moom mooy def émission bi nga xamante ni mooy Faram Facce. Nekk démb nag yëkkati na ay kàddu. Kàddu yo mu génnee mooy moom ca boppam gisul kàddu yi nga xamante ni Badara Gadiaga yëkkati na ko, gisul lu ko ca war a mën a fekk. Maanaam kàddu yi mu yëkkati moom Badara Jarta dem kaso, jarta tëj.
Maanaam li mu wax jarta dem kaso.
Déjà li ma doon ñaan rek mooy moom ca boppam, parce que dañuy yàqataan seet wodd wax mënu koo weesu. Mais li ma doon xaar ci Pape Ngagne mu yëkkatiwaat kaddu yëm Badara nga yëkkati woon te dégguma ko, te loolu laa doon xaar ci waxtaan bi. Maanaam wax ci li muy neex neex neex, dama bëggoon Badara kaddu ya mu yëkkati woon ni yow Amadou Ba sa leader lii ak lii ak lii jaar fa Badara gaa jaaroon, moom bu boobaa dina comprendre ndax warees nañ ko woo ci kàddu yooyu war warees suñu ko woo ci kàddu yooyu. Mi benn mbir. Ñaareel ba, am na lu mu wax, mu ni Ousmane Sonko moom ci boppam dafa doon xaar bu ñu téewee Badara moom mu jiitu fa. Pour lan? Loolu laaj la, pour lan?
Moo tax Ousmane Sonko war a jiitu ca bañ jàppee Badara?
Ca bañ jàppee Badara, pour lan? Pour lan Ousmane Sonko war a mën a dem foofu umul?
Oui.
Pape Ngagne mooy TFM, TFM ay Pape Ngagne, télé Pape Ngagne mooy télé TFM, télé TFM mooy télé Pape Ngagne, ñoo bokk même contenu. Pape Ngagne, ñi nga xamante da leen di dalal ci ay plateau am, bien vrai que ni mën nga fëgg sa dënn ni man dama journaliste modèle laa, loolu kenn werewoon teewu ko. Mën nga dem jàngi ba ni ar yor say diplôme, toog def sa formation journalisme et communication, kenn werantewu ko. Mais mën nga jàngi ba pare ñëw di def leneen loo xam ne lañ la jàngal ak la ngay exercer bokkut.
La nga jàngal ngay appliquer du benn.
Du benn, parce que tey gis nañu ay position am, gis nañu bu invité nit ni muy doxalee ak nit ki, gis nañu buy waxtaan ak nit ni muy doxalee ak nit ki muy waxtaanal, gis nañu ay prise de position moom Pape Ngagne, qu'on se dise la vérité. Léegi nag, keroog dama ne la woon, le 16 août 2024 dañu rendre woon public ay rapport. Rapport yi ñu rendre woon public mooy rapport yi nga xamante ni dañoo xamle télé bi ëpp bor ci Sénégal. Télé bi ëpp bor ci Sénégal, TFM jël ci première position. Ameel ñu 40%, mu yemook 16 milliards. RTS jël deuxième position. D-Média jël troisième position. Léegi nee naa leen loolu moo leen bawul ba léegi nii. Maanaam dette boobu noonu nga xamante ni tey ñoom dette boobu, buñ ko fayul woon ñoom dañuy gën a neexle. Ñoom ñu fay liggéeyee. Lu tax nga gis ni ñuy révolté wu comme ça? Nga gis benn di journaliste bi di waxee fële, nga gis benn reporter boo xamante ne ci làmb yi la daan nekk, bàyyi na làmb yi, léegi ma nga ca plateau matinal ya. Nga gis position yi nga xamante ne ñoo ngi koy jël, du leen lu dul bor bi ñu war a dindee ci télé bi jébbal ko askan bi, te ñu xam ne bu génnee ci télé bi ñu jébbal ko askan bi, lañ daan am ci télé ba dootuñu ko amati. Privilège yañ daan am dootuñ ko amati. Yokkum salaire gañ daan am dootuñ ko sa amati. Neex-neex ga fa daan am dootuñ ko amati. Maanaam day laal dirigeant yi, mais da leen di laal ñoom, da leen di impacté ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk ci biir télé bi. Muy benn ba. Ñaareel ba ci des, lii mooy respecté wuñu code de la presse bi ma la doon wax encore une fois.
Parce que ñàkk respecté gi ñu ñàkk respecté code de la presse moo tax tey jii ñoom am koo xamante ne dafa toog di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dossier boo xamante ne nee naa la dossier bi maanaam dafa neen ci kanamu yoon. Kañ la neen ci kanamu yoon? Bis bi nga xamante ni tey moom la ñu jàppee woon Ousmane Sonko, moom mu nekk contumace bi, ñu juge ko par contumace. Moom ba ñu jàppee moom bopp, ba mu jàppee boppam prisonnier, ba ñu ko jàppaatee ci beneen dossier ba le 31 août, ñu yóbbu woon ko fi nga xamante ni mooy ci Sébikotane.
Oui.
Le 3 août mu bindoon lettre de non acquiescement, jàpp ni moom daan ba ñu ko daan, daan boobu d'accordu ca. Loolu la ñu anéantir li nga xamante ni tey moo nekkoon dossier bi. Maanaam dossier ba neen na, amatul dara.
Amatul dara.
Dossier boobu képp ku ci waxaat, maanaam képp ku ci génnewaat kaddu, day nekk kaddu yu bees yoo xamante ne day mérité waat ñu tijjiwaat la nga xamante ni mooy dossier bu, parce que ba ñu doon jugé kaddu yooyu bokk ca woon.
Oui.
Comme que yow yaa xam client ak prostituée, loolu dafa mérité ñu daal di ubbiwaat dossier boobu. Léegi ñoom ñu waroon a taxaw wax kii nga xamante ni mooy Badara Gadiaga dëgg,
Oui.
waxuñu ko dëgg. Ñu encouragé ko, ngemb ko, teg ko, jële fi Birima, indi Badara, samp Badara. Badara di wax lu ko neex ci télé bi, di def lu ko neex. Moom mii émission bi di Faram Facce du lan la ñuy indi ay histoire li xew ci réew mi la ñuy waxtaanee. Da ngaa mës a gis ba ñu porté plainte Badara Gadiaga ci falsification li nga xamante ni ba muy falsifié li nga xamante ni mooy BFM bi, da nga mës a gis ñu indi ko ci seen émission? Kenn mësu ko caa indi, kenn mësu ko cee waxtaanee.
Oui.
Bañ ko porté plainte, kenn mënu, kenn musu cee waxtaan. Léegi tey mbir mi am, ñoom ñu naan Ousmane Sonko dafa waroon. Gis nga lii manipulation mënu koo weesu. Li leen naqari nag day continuer di leen naqari.
D'accord.
Li leen naqari bokk na ci Ousmane Sonko keroog li mu leen wax: ki leen di xeex, xeex leen ko, te man dinaa leen xeex ba ngeen xam ne xeex naa leen. Ni mu leen di xeexee, man la ma ci mën a dégg mooy ay convention dootoo leen ko amati, marché publicitaire da ngeen koy dégg dootoo leen ko amati.
Oui.
Loolu bokk ci leen gën a merloo. Mu wax nag daan ni Ablaye Wade, Macky Sall la ko fi jëlee, jaay doole. Du dëgg. Góor gi dañ koo joxoon réew mi, dem ba mu am ñaari mandat.
Oui.
Te góor gi li tax moom daanaka askan bi doyaloon ci ñoom, du góor gi en personne moo daan lekk alalu réew mi, mais ña entouré woon góor gi, maanaam gouvernement góor gi, ñoom ñoo doon pasar pasaree alalu askan bi.
Oui. Gouvernement wu Abdoulaye Wade bi.
Ñu doyal ca loolu. Ba ñu doyalee ci loolu, fekk Macky Sall fël na, ñu encouragé ko, te amul woon projet sax bu baax. Comme ñii ni ñu ñëwee tegal la projet. Macky Sall amul woon projet.
Oui.
Ba mu toogee la dem jënd ji projet tubaab indi ci réew mi. Macky Sall toog ci réew mi, moom it la daloon góor gi ci ñetteelu mandat, moom it mu bëgg fi def ñetti mandat, ñu ni ko loolu mënta ne. Dañoo am ay charte, am ay textes yoo xam ne dañu ni président de la république amul droit di def ñetti mandat yu taqaloo. Mu bëgg fee def ñetti mandat yu taqaloo, muy benn. Ñaareel ba bëgg fee indi jaay doole, ñetteel mu bëgg fee indi injustice, ñàkk démocratie ci réew mi. Xale yi jug ni ko loolu mënta ne. Am ku yor pancarte rupture Ousmane Sonko. Kon bu jàppee ni Ousmane Sonko dafa jaay doole Macky Sall pour toog, te Macky Sall ci jamonoom amoon police, am gendarmerie, am lépp loo xamante ni jumtukaay la, ëpp ko doole ci côté bii, ëpp ko doole ci côté bee.
Oui.
Kon bu fekkee ne Ousmane Sonko da koo jaay doole, kon Ousmane Sonko bi nga xam ne ñoom ay xeer la ñu yoroon rek ki lance-pierre, yaakaar naa ne kon loolu ay waxi yàqu la. Umul ñii dañu régler seen problème intérieur. Ñoom dañoo am problème intérieur. Seen problème intérieur nag bi nekk ci seeni xol, moom la ñu bëgg a génne supp ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Oui.
Mais li ma doon xaar ci Pape Ngagne du lenn lu dul kaddu yi Badara Gadiaga yëkkati, mu yëkkati kaddu yu ni mel, daal ni nag man maa ko wax, léegi maa ngi xool ndax lii jar na dem kaso wala dem jarul dem kaso.
Oui.
Bu ko waxoon ci lay doo ko comprendre na wax ji jar na ñu yóbbu ko ci kaso wala wax ji jarul ñu yóbbu ko ci kaso. Gis nga ñii ay tappalekat lañ, ay tappalekat lañ.
Oui.
Ñoom la ci seen biir, ñoo koy tëgg ci seen biir, ñooy xool lu ñuy waxtaane ci seen biir.
Oui.
Mais en tant que moom li muy incarné muy nit ku jàngi, nit ku xam, nit ku professionnel, jëfeewul noonu, jëfeewul noonu ci cas bii, jëfeewul ci noonu. Umul dañu waxante dëgg. Li leen metti nag, Ousmane Sonko tegu leen ko. Te bu la mënul a xam ni Badara Gadiaga fi ñu toll la ma waxoon réccu na ko.
Oui.
Ndax Badara fii laa toog ne la première audition yi le 10, le 9 lañ ko convoqué, le 4 la woon émission bi juillet, le 4 juillet, le 9 ñu convoqué ko 15 heures, le 9 18 heures et demie ñu commencé audition yi.
Oui. Le 4 juillet, oui. Oui.
Adji Sarr Ousmane Sonko mu wax ca lam ca xam ni moom delluwu ci yotaa. Le 10 ñu indi laat ko leneen lu bokkul ak lam doon xaar, muy entreprise yi. Ba ñu dem ba gis ni réception des fonds sax dañ ko koy toppee. Mais pourquoi li ma jaaxal, ama jàpp nañ fi raqu Marième, magu Marième Faye Sall, lii Badara am amu ko.
Oui.
Jàpp nañ fi xaritu benn bakkanu Macky Sall, Farba Ngom, lii Badara am amu ko.
Oui.
Jàpp nañ fi Moustapha Diop, lii Badara am amu ko. Mais li ñëpp di laaj mooy Badara lan la sekkoon ak ñoom ba kenn ku ci nekk jug. Pape Djibril Fall gis nga ko moom démb, Alioune Tine gis nga ko moom tamit barki démb.
Mu dem seeti Aliou Tine.
Tey moom mii nga xamante ne musta dugg ci problème mu jàmbur wala musta jël position claire nii ci yëfi jàmbur, da daan la invité dugal la.
Ñu ko ci door a gis.
Da daan invité yow buux la nga wax, mais tey moom ci boppam moo waxaat boppam. Mais ban problème la ñu am? Ban problème la ñu am? Wala réception des fonds bi moo leen tiital? Fonds yi Badara Gadiaga yi ñu fekk ci téléphone am, jóge ci banque dugg ci Orange Money, 9 millions, wala loolu moo leen tiital? Umul xayri, képp ku ci taqe wala nga laala ci wala nga mës cee ñam wala nga mës cee leb, yoon dina la woo. Bu jàppee ni nag lii jarta woo, bii di ñëw émission Faram Facce bii di ñëw, umul na toog yëkkati li Badara wax. Pape Ngagne na ko yëkkati.
Ndax njortu nga ne dina am kenn koo xam ne rek di nga ñemee yëkkatiwaat kàddu yi ni mel? Ndax bu ñu gëstoo gis Badara fa nga xam ne moo nekk Rebeuss, est-ce que répétition dinañ ko ci ñemee def?
Mais loolu góor Yàlla tigi mooy kii dëggal boppam. Yow jàpp nga ne lii waruñu ko cee tëj. Yow waxal li mu wax.
Mu mel ni kay rek Azura.
Waxal li mu wax, day mel ni kay rek Azura. Merci beaucoup. Lan la kay wax? Azura lu mu wax, ñu ne ko lii mu jaaraat ca. Léegi moom dañu lii jarta dem kaso. Moom ak yeneen i moroom yom yëpp yi ñu dañoo instrumentaliser justice bi. Ousmane Sonko moo jàppale Badara Gadiaga, nañu génn wax li Badara wax, ñu xool lu leen ci war a mën a fekk. Bu boobaa dinañ leen laaj ci loolu, laaj leen ci leneen lu ñu foogul woon. Ndax justice bi nee naa la loolu la jël léegi. Da ngay dem benn problème indi fa, ñu laaj la leneen loo xam ne yaa ngi ko doon wax, wala ñu xool say compte Orange Money mu wax, wala ñu xool say compte Wave mu wax, wala ñu xool say compte bancaire mu wax. Badara bu ko leeroon ni bu addoo jëm ci lii, ay compte ay téléphone am ñooy wax, du ci dugg. Léegi nag yéen ñu nekk ci biti wax leen Badara fa mu ne moom bu kuñ ko génne woon, solal ko mbubb mu zone moom soloon keroog ba muy def vidéo une minute ba, takkalaat ko montre bi, solalaat ko lunette ya, ni ko waxal, Badara dootul waxaat li mu waxoon.
Du répété waat.
Du répété waat. Mais ñoom nag comme que ñoom ñu ngi ci biti, moom ma nga ca biir, mën nañoo toog fii rek di mbaw, waaye nañ répété kàddu ya ñu Badara répété woon. Foofu la doom di neexee ndeyam.
Mais Ndeye, dafa am sama xel ci lu mu dem léegi, parce que bu fekkee ne ku ci mel ni Alioune Tine, ku ci mel ni Pape Djibril Fall, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp ñi nga xam ne def nañ sotti ci jàpp Badara Gadiaga bi, ñoom jàpp nañ ne Ousmane Sonko moo jàppalu Badara Gadiaga. Mais tey Pape Ngagne Ndiaye bu ñëwee ne Ousmane Sonko tey buñ demee ba teg loxo Badara, moom foo waroon a njëkk a dem, ndax kon ñoom est-ce que seen kàddu, est-ce que déggante nañ ci bu baax?
Ma ne ñii ci ay caaxaan lañ ne amul, ñii ci ay manipulation képp lañ ne. Li leen metti mooy convention dootul ñëwati ci seen télé. Li leen metti mooy marché publicitaire dootul ñëwati ci seen télé. Parce que tey ñoom ñoo nekk di xeex li nga xamante ni mooy askan bi, te yàgg nañoo xeex askan bi. Ñoo jàppale Macky Sall ba mu nekk au pouvoir, ñoom la. Ñoo fi bëgg a jëlee Ousmane Sonko, mënta ne. Ñoo bëgg a diaboliser nit ñi, comprendre nañu leen. La ñu amoon ci mbooloo amatuñ ko, la ñu xamoon xamatuñ ko. Ña fa nekk, ña fa des mooy ñi nga xamante ne tey ay si système bi lañ bokk, ñoo fa des. Ñi nga xamante ne tey système bi lañ bokk, ñoom ñoo fa des. Mais ñi fa crédible yëpp génn nañ fa, bàyyi nañu ñenn ñu fayuñu leen ñu génn fa. Mais ñi fa des umul mooy télé projet bi. Fii laa la wax ne la leen doon laaj ndax Macky Sall leen ni jox wala Macky Sall joxu leen, Macky Sall leen perfusé wala perfusé wu leen. Macky Sall ba mu jógee lañ mënatul fay salaire. Lii leer leen laa ñu ci bopp askan bi, ñu toog fi di manipuler. Wax ci daal leen la nañu wax kàddu yi Badara wax, c'est tout. Képp ku fi nekk di jaay ngóora, génnal nga wax kàddu yi Badara wax. Du démb fii laa ne la Pape Djibril Fall ba mu demee seeti Alioune Tine, moom ñi ngi naan ko yow foo jëlee sa fond bi nga dugal ci politique bi, sa cotisation 30 millions yi foo ko jëlee? Moom mu dem seeti ji koo xamante ne umul, moom it ci affaire fond dañ ne ko fond yi buñ ko daqalee dootoo wax. Dem di layal koo xamante ne ci affaire fond lañ ko jàppee. Nañu jàpp, nañ fexe ba fond yi buñ ci bokk rek. Bu fekkee ne taxaw di layal Badara moo tax Badara bu leen wërta tudd li leen tëdd, Badara du tëddal kenn kaso. Bu fekkee ne moo tax ñuy jug di kenn ku ci nekk di wax umul. Association boole gi moom mënta mucc, dañuy boole de fii kuñ ci woowaat deuxième audition nga wax tur ku la doon jox, ñan ñoo nekk sa ginnaaw. Système bi nee naa la du ay Badara, du ay lii, système baa ngi ci suuf. Te tant que déggitewuñu système bi nag, chaque jour dañuy forger keneen, chaque jour ñuy forger keneen, chaque jour nga gis ay tête yoo xamante ne mosuñu leen woon a dégg ñuy wax ci yu ni mel. Pape Ngagne da nga koo mës a dégg kuñ fi jël dàpp mu taxaw naan li ñu jàpp, li ñu la jàppee waruñu koo jàppee, dala daan buux nga wax yow ki mu invité, mais musul toog en personne di génn kàddu yi di ko wax.
D'accord.
Kon nag amul nii nañu jàmmal.
En tout cas mu ngi noonu, prise de position yi daal dina ci bëri, waaye ginnaaw Pape Ngagne Ndiaye dañuy.